Alhamdulillahi mujibi zil qadar man qasana fadlan bi laylatil qadar. Alhamdulillahi mujibi zil qadar man qasana fadlan bi laylatil qadar.
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها. الله.
Nit ñi, Yàlla wàccee ko ci nit ñi, mu dëppoog bisu itam. Ñu war a jàpp ni du feebar bi la ñuy ragal, waaye Yàlla la ñuy ragal, Yàlla mi ko wàccee. Te Yàlla ba mu wàccee mbas itam, lam ca wax mooy ñu koy ñuy moytandiku di fàggandiku, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax fu mbas am bu leen fa dugg, ku fa nekk bu fa génn. Ba fi mu toll gis naa ci réew tubaab bi dëkk Angleterre fan yi dañu jël banderole bu mag def ko ci entre autoroute bi ne yonent Yàlla Muhammad mi ngi fàttali ni fu feebar bi am bu leen fa jóg, fu feebar bi am bu leen fa dugg. Kon ñoom ñi nga xam ni dem nañ ba xam ni li Yàlla digle yéen bu jaaree ci yonent bi ñu koy fàttali, xam ni loolu lu wér la, rawatina ñun ñi nga xam ni ci ummatul muhammadiya lañ bokk. Virus la, virus bu ndaw boo xam ne gisoo ko, déggoo ko, mënulaa xeeñ. Yàlla digaloon ñu ñuy raxasu juróomi yoon par bis gën gaa néew, ndax kuy julli ku nekk di nga jàpp, kuy jàpp di nga raxasu. Ñu négliger loolu, Yàlla wàccel ñu virus boo xam ne gisoo ko, déggoo ko, mënoo ko làmb daj ko, maanaam ngay fas di raxasu lu ëpp 10 yoon par bis ngir ragal virus boobu, waaye ragalatoo Yàlla. Kon nañu delluwaat suñu bopp ci Yàlla. Yàlla ne woon bul jox loxo jigéen, dem nga ba ñamatoo jox loxo sax góor, te virus bi rek moo ko waral. Kon nag Yàlla dafa am lu ñuy fàttali, ndax bu mu waxee ci Alxuraan wa ma nursil bil ayaati ila taqwifan, maanaam su may wàccee dara ngir maanaam avertir rek moo ko waral. Avertissement nag foo ko gis sanction moo cay topp. Kon nag lii nga xam ne Yàlla daf ko wàccee ci ñun, bu ñu fàttaliwul, delloowuñu ci Yàlla, delloowuñu ñu wàññi mooy Yàlla yi, delloowuñu ñu yokk suñuy jaamu Yàlla, bu leneen wàccee day gën a tiis, day gën a tar, day gën a metti ci ñun. Kon nag nañu xam ne lii avertissement la. Te réewu tubaab yi nga xam ne ñoo ñu ëpp doole, ëpp ñu alal, ëpp ñu kàttan, ëpp ñuy pexe, lam fay faagaagal faagalu ko fii. Kon xëy na fii lislaam bi fi nekk wala ragal Yàlla gi fi nekk moo tax maanaam nam war a mel tax melu ko ni, ndax virus bi mi ngi circuler, mi ngi faagaagal, mi ngi rey, waaye nañu yaakaaroon ni bu ñëwee Afrique daf ñuy reyee noonu, reyewuñu noonu. Kon sutura suñu borom mi ngi fi, waaye nag bu ñu tax ñu bàyyi maanaam li nga xam ne moom la ñu Yàlla digal, li nga xam ne moom la ñu docteur yi digal ci ñu war koo def. Kon nag bu loolu amee itam dafay nekk jamono boo xam ne économie bi doxul. Bu économie bi doxul nag dañu war a fexe ba yàq gi wàññeeku, ndax tabaski sunna la, sunna la soo xam ni ku ko amul wàcc na la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti soxna la yoroon, waaye benn xar la daan rey. Benn yoon la mas a rey ñaari xar, te ba mu reyee ñaari xar ya daf caa yéene waale benn xar bi njabootam, benn xar bi umma bi. Ndax abo Ayub al Ansari, maanaam ci saaba yi loo xam dafa dëkkoon ak yonent bi, kooku addis ba mu wax dafa ne kaana rajulun fi ahdi rasulillahi yudahi bi shaati anhu wan ahli baytihi. Mu ne yonent bi de ba muy rey dafa ne reyal naa sama njaboot muy ahli baytihi, waaye nag lam ca teg mooy tadiyatu rasulillahi min an jamiyal ummati, maanaam nag rey yéeneel naa la mboolem sama xeet wépp. Ndax ba muy rey dafa ne allahuma haza anni wa man lam yudahi min ummatihi, maanaam lii de yéeneel naa ko sama bopp, waaye yéeneel naa ko sama xeet bi. Kon képp koo xam ne amoo xar, tabaski wàcc na la, waaye nag ku ko am lay charte tabaski war nga ko def. Waaye nag di ci sonn coono boo xam ne jaru ko. Dafa am ci jamonoy Sëñ Abdou Lahad, comme ni ngeen déggee Baye Fall yi ñu ne joxe nañ 600 xar, maanaam buñ ko joxee sëriñ bay da koy séddalewaat. Ci jamonoy Sëñ Abdou Lahad Sëñ bi dañ koo indil ay xar ba këram mel ni daral, waaye ñii ñëw di laaj laaj ba mel ni ñoo ëpp xar yi. Bañ ko waxee sëñ Abdou Lahad ne ko fii de yaakaar naa ne xar yi mënoo koo séddale ndax mbooloo mi bari na. Sëñ Abdou Lahad dafa daal di ne kon na ñëpp taxaw xaar ma. Ba mu génnee kaala kaalaam googu sol weeram yi ñuul kukk ñëw taxaw, ba mu ne tëll génn, ku ne bëgg ko joxal xam mu ne bisimilahi, ku nekk na toog fam taxaw. Daal di ne damay ñëw waxtaan ak yéen te Yàlla rek tax, te kenn ku ci ne waxtaan wii na ci dugal ak ragal Yàlla. Ana ñi nga xam ni am nañu xar waaye dañoo bëgg beneen buñ ko dolli ngir mën ko jaay, wala ñi nga xam ne am nañ lu ñu yaakaar loo xam ne buñ ko jaayee danañ ci am xar, ñu ne ñi ngi nii, mu ne toog leen ci sama ndeyjoor. Mu ne ana ñi nga xam ne amuñu xar, yaakaaruñ ko fenn te amuñu lu ñuy yaay ba mën caa am xar, ñu ne ñi ngi taxaw, mu ne te Yàlla rek a tax may wax, taxaw leen nii. Ñu daal di taxaw genn wet gi. Mu ne yéen ñi nga xam ne am ngeen xar, da ngeen bëggoon xar mu ngeen ca dolli wala bëggoon am koom, yéen mën ngeen a dem jël seen xar moom te tabaskeegu, maanaam te mott te dem. Yéen ñi nga xam ne amu leen xar, amu leen fu ngeen ko yaakaar, amu leen li ngeen jaay ba mën caa jënd xar, ne leen wër ni tabaski wàcc na leen, nee leen mott te dem, daal di tëj ay buntam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله مجيب ذي القدر من قسنا فضلا بليلة القدر. الحمد لله مجيب ذي القدر من قسنا فضلا.